Toog kooku tëx la, xam nga ab tëx Liggéey bi moom defee nu doon de.
Waaw. Waaw, liggéey Bay wax.
Liggéey. Yow man sa wax ji moom dafa jër trop. Liggéey wax day bar.
Waa Baye.
Waaw.
Waaye dem place bi neex na de.
Yee, bu dem place bi toj na.
Eh, place ne koy faat ka fel.
Place bi toj na de.
A fela trop moom.
Njaay may wax démb mu naan ay banque la jógee di fen.
Moomoo be bébé bi.
Waaw.
Bilaa.
Mu naan ay Man Njaay jaaxal na ma.
Mag mu toll ni moom. Njaay.
Kee nga xam ne mën na koo jur.
Xajeen rek.
Waaye de moo tax xaw naa dee.
Xajeen rek.
Xaw na ba ko foofu rek.
Taret na.
Dootu fi am dara.
Layekaay.
Yooyu loolu la fi yàq ko yow.
Baal jàpp, baal wax ji nag, baal wax ji.
Loolu la fi yàq ko.
Ay moo ko.
Waay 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 waay, mënoo ñàkk mel nii. Waaw, ko Ndiaye.
Waaw Mor, gaaw leen, birig yi moom laa bëgg a yóbbu fee kër gi ma gaaw leen tuuti rek.
Waaw Ndiaye, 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 kay nga mel nii. Yow fii nga naan banque rek ay benn banque.
Seen néew si. Wala wax sax.
Ma ne fii nga naan banque rek ay benn banque. Eh eh eh.
Ay ray.
Li lan la, li lan la, li lan la? Dami, dami. Yow Njaay, Njaay.
Déglu rek.
Njaay, toogal, toogal, toogal.
Res rek mooy res. Res res.
Banque lay bañ a dégg nga koy tuddal.
Xajeen rek fa la nekk.
Waaye yaa ngi nii ci dépôt bi, jugal. Yaa ngi ci dépôt bi. Ay waay, dépôt bi am na amul solo.
Waaw. Yee, man damaa tiit. Sa waay ñam na day de. Xiiri xiiri caw. Njaay, Njaay banque lay bañ.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Ah, sama gaay.
Mooy Jakarta.
Waaw, man de indi naa leen client de.
Waaw.
Waaw. Beneen la ngi nii de aja.
Waaw waaw.
Maa ngi dem wutiwaat beneen.
Waaw. Daa ma xewal la.
Keroog ñëwoon naa fi doon jënd si béton. Mais après dama mujj dem wàcc ko fii.
Waaw, man kat bés bee passé da ngaa ñëw fii, man xaw ma lu xew, nga jékki-jékki rek dem sa yoon, xaw ma loo fa jëlee, man looloo ma jaaxal.
Non, dama ne naa dem ba retourné waat, dafa am fu ma doon dem moo tax.
Oxene andano. Njaay, Njaay ga a fule a ga'angaan xana gar. Xana gar de, ga'iran.
Njaay rek.
Geenu rek, geenu rek bata gar. Oxey ga'an xana gar mene ndiiki ndiiki tiim rek ka ten sax.
Waaw, baax na.
Kii moo tax mu la bàcc yi.
Billaay moo tax mu bàcc la xiir bi, sa wax da dul yegg nag. Ah, del comprendre.
Waaye yow, xale bi moo yore waaye kii kay xam ji ñëw jox ko siège mu toog fi mu toog nii baaxul, fi mu taxaw nii baaxul.
Toogal, toogal, yow fi nga taxaw baaxul, toogal, toogal, maa la jox siis boo bëggee sax nga yóbbaale seen kër, maa la ko may. Toog, toogal, xam nga rek naaj moom daa tàng, mu wóorul ma lay bàyyi fi ngay taxaw wóorul.
Ay yow, merci beaucoup waaye dangaa baax.
Ah.
Dangaa baax.
Man fii laa liggéeyee fii.
Mais baal ma, baal ma, tey moom dimbali ma ngir Yàlla.
Yow Yow taam nga fi ku ñëw nga koy ñaan.
keroog tey émotion. Yow dimbali ma, yow mënoo dégg ba pare nekk fii.
Ki ngay sukk fii
demal, demal fële, demal fële, yow doo dégg, demal yow.
Ku fi ñëw nga ñaan ko, ku fi ñëw nga ñaan ko.
Trop te doo dégg. Aca nga.
Bëgg ngeen yomb trop, ku ñëw fi ngeen ñaan ko.
Dimbali ma waay. Baal ma rek, baal ma, dimbali ma rek, tey ma ko.
Yow kay lii lépp liggéey la Au moins sax nga wax ma ko ma comprendre.
Eh waay, mais tey ma ko, baal ma, dimbali ma rek.
Man bañu ma li ngay liggéey.
Baal ma rek, baal ma, tey ma ko.
Ndax dawal saret liggéey la, métier la comme ñëpp.
Xam nga rek Xam nga rek damaa foogoon ne su ma la ko waxee.
Mais jarul nga may fet.
Waaw, dimbali ma rek, baal ma. Dimbali ma rek, dimbali ma, ay waay.
Sëñ bi, sëñ bi. Maa ngi dem, daa am fu may jaar, après maa ngi ñëw jël béton bi.
Bañ ak làmmiñ a dëkk, yenn saay ñu laale. Man rek ma xam sa njëg, moo tax sekkuñ bàyyante. Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu juboowe. Mën nga ma gaañ te doo ko yëg.
Bul ma wan sa doole, ti jël sa kanam bi nga tëj, man nga nopp ma la samet. Ñangal jàpp la même su mere dangay gën a rafet. Doole mbëggeel xajul si yow, bàyyil fi nga téye. Léewtoo su yàggee jël bi ñaaw, maak yow sekkuñ bàyyante. Nam naa la waaye foog ma teg xel. Yendoo composé sa numéro te duma bës appel. Yenn saay ma dugg mode fantôme.